Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mais affreux, affreux. Bu dee wàllu matériel amuñu ko. Yaa ngi naan marocain yi ñëw Sénégal di jàngi, dañuy jàng jël ci xam-xam ba pare, bu ñu demee seen dëkk ñu ëpp ñu matériel, ñu pratiquer ko foofu dans de très bonnes conditions. Bu ko defee fii ku feebar nag tu es obligé dem dëkk yooyu nga faju, alors que Sénégal ñaata boroom xam-xam ñoo fa nekk ci wàllum médecine. Waxuma la dara sax, mais wàllum spécialiste, on en compte combien au Sénégal? Que ça soit des cardiologues, des neurologues, ay neurologues yu ay ñoo nekk Sénégal, ay cardiologues, mais ay façon médecine bu nekk, médecin bu nekk mi ngi Sénégal. Malheureusement nag jikko yi dafa am ñoo xam dañuy jël seen mer seen kër indaale ko hôpital. Am koo xam te ne grade balekat fa berekat la am, ñu ne ko léegi del piqûre, del def nangam, parce que léegi mën nga ko, nañ lay jox nga piqûre. Donc yow yaa ngi piqûre, yaa ngi fomp, yaa ngi defar ay plaie, mais au fond de toi sa xol tojuñu ko ci war a mën a suivre malade. Nga ne kii waruma tàngal xolam, waruma ko yokk stress, naa ko faj, naa ko nangam. Loolu rek c'était juste pour appuyer loolu nga doon wax nii. Donc c'est bon, ku boneen keneen ku bëgg jël na wax.
Ah, en tout cas daal war nañoo amaat tuuti de jàppale waat nit ñi. Dëgg la nag, ku sa àpp jot nga dem de, ku sa àpp jot nga dem, dëgg la gaa. Mais tamit buñ mënoon a jëlaat soin nit ñi, wax dëgg Yàlla, di wastu ci nit ñi àq, di ci jéem a góorgóorluwaat tam tuuti. Ah, Yàlla tam mën naa def lu rafet de, wax dëgg Yàlla gënante bi. En tout cas nit ñi ni ñuy deewe comme weñ nii, c'est un peu bizarre de. Dëgg la nag, neexut a wax, boo waxee dañ naan waa Yàlla ku dëgg la, ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm, ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm. Ku war a dem da ngay dem, mais nag nañu waxante dëgg, hôpital yi tamit nañuy jël soin nit ñi, parce que Côte d'Ivoire ci Afrique la bokk, Bénin ci Afrique la bokk, yeneen dëkk yi ci Afrique la bokk, mais Sénégal nit ñi ni ñuy deewee nii comme ay weñ, comme ay weñ nii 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 nii, déegi gaaw. Ku feebar dem hôpital c'est fini, ku feebar dem hôpital c'est fini. Wax dëgg Yàlla buñ ci jéemoon dara tamit, waa xaw cee jéem dara. Man daal sama jàngat la am ak sama seetlu. Saalituma nag, gëmadiw ma Yàlla de. Des fois ñu ne da nga saalit wala da nga gëmadi Yàlla. Gaa ku matal dem, ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm. Mais nag wax dëgg Yàlla, ana yu njëkk yi ñun ñëpp fi la ñu fekk wala tam suñu kii, mais buñ xoolee léegi ni dee yi baree nii, bu njëkk bareewul woon nii. Te léegi xale yi rek ay dem, affaire bu bizarre. Bu njëkk da nga doon toog jékki saa ñu ne la mag bii diw jeexal na, mag diw dem na, mag. Mais léegi ay xale yu ndaw. Amaan naa keneen ku ma gis, xale bu ku weex tàll, ku rafet, ku ñuy wax xaw ma nan Aram sekk, xaw ma ko tamit. Maa ngi gis tam ñu dugal ko naan ko kii cata ko rey ak kooku dalee leen kii xale bu ndaw la, bu amee 30 ans ci la yem. Maa ngi ko gis sànq ñu dugal ko, man xaw ma lu xew, lu tax ndaw ñi di dee nii rek di. Ah, Aysatu nuyu naa la Sumbara.
Yee tataaw sama yaay ji, nuyu naa leen.
Sumbara sama doom ji.
Waaye maa ngi leen di mastawu, di mastawu tamit famille Aiba Séduction, di ko jaale nag monde showbiz. Showbiz nag nii kese la. Tey moom la mënoon na nekk tey Mame Ndiaye, suba mën na nekk bébé Eva, Yàlla na yeex. Donc nañ siy xool lu rafet. Bëgguma ko fi mentionné turu kenn. Juste que leen ngeen xamul, une femme enceinte dafa bëri produit yoo xamante ne ni tey waru ko utiliser. Tant que dégg naa Tata Rox mu wax lu rafet côté seen profession, kenn du ko laal parce que nit ki lu muy liggéey doo ko yàq. Mais nit bu ëmbee, même émail sax dañ da koy tere, émail sax waru ko laal. Donc ñun jigéen ñi tamit dañu xoolaat côté boobu bu baax, xam ni femme enceinte dafa sensible. Yenn micro bi attanoo ko. Yàlla na kiy dem na dem na, nañ ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, te ñu wàññi wax ju ñaaw ji, wàññi leen wax ju ñaaw ji, ñu ñaanal ko. Fii Tata Rox reyul kenn, man reyuma kenn, Yàlla mooy reye. Xuloo day am fii, ku fi nekk sax yow ndey ki nga bokkal ndey ak baay sax mën nga xuloo ak moom, di nga xuloo ko bokkal koñ. Nañuy ñaan Yàlla kay ku ñu xulool balaa ñu koy tàggee wala ñun balaa ñuy dem, Yàlla indi juboo suñu biir. Wasalaam, loolu rek laa amoon suñu may jàllale.
Nuyu naa leen ci loo leen nekk, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Rox, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Di nuyu Rimouche Bambey, Binet, Rita, yéen ñëpp maa ngi leen di wàdd Penda Aïssatou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Fay nañ la.
Di wax ne nag ci tey moom.
Vraiment journée bu diis la si ñun, parce que man à un moment donné dama yeewu rek dugg ci réseau yi rek yem ci lii, sama àdduna bi yëpp dafa tukki vraiment. Xawma Eva, mais mënuma sax retenir samay larmes. Donc ce qui prouve que Sénégal ñun ñëpp benn lañu. Gis nga àdduna dara yàggul. Tey mu ngi nii Eva mi ñu ngi ko doon gis ci leneen ak leneen, amaana sax démb ci màggal ñu ci bëri ñu ngi doon xalaat Eva ci gàmmu bii di ñëw. Mais tey nga yeewu ñu ne la gàmmu bi moom ku ko waxoon nekk du ko sax fekkee du ko gëm. Wallahi azim, nu mu mettee ci ñun ñi nga xam ne xamuñu ko, ci réseau yi rek lañ ko xamee. Xam naa ni mënuma sax kii famem nuñ koy dundee, waaye dañuy wax rek ne que fii Yàlla mooy maye, suñu borom mooy xool lu ko neex ci jaamam mu def ko. Te doomu aadama nag boo demee ba gëmatoo Yàlla, deseetoo dara, mën nga sax bañ a nekk jullit. Nit da ngay gëm Yàlla, lu am nga xam ne ndogalu suñu borom la. Bàyyi leen nit ñi ngeen di diaboliser, nañu bàyyi nit bu génnee àdduna ñu nekk di teg ci deram. Léegi Sénégal man li xew ci réseau yi xaw ma ko, ragal naa ko. Parce que soo demee ba tey nit di génn àdduna sax ñu naan dañ koo def nangam, lii moo ko rey. Ah man de yéen a ma gën a ñeme Yàlla, man ragal naa Yàlla trop ak li may gis nii xaw ma lan la. Nit fii ak nit lu mu mënti am pouvoir ki nga xam ne da ngay dem ci moom sax mu di la defaral nit nangam sax, bu neexul suñu borom du am. Pourtant film nañ leen ko, théâtre nañ leen ko, suñu borom rek lay neex nit ki àppam jot mu génn àdduna. Waaye c'est pas parce que marabu bu aay, parce que marabu bu aay boobu sax leeru ko nekk moom su yeewoo tey dina yeewu wala dina fanaan. Kon nañu arrêté nit ñuy def. Désolé, dama amoon appel. Nañu arrêté yi ñuy def suñu bopp yi ak duñu ko gëmloo. Fii sëriñ mënta nekk wàlliw ba xool nit rek mën koo rey, déedéet amul. Léegi nag am na ci ay yoo xamante ne nag mën nañ cee sukkandiku tey pour waxee ko, mooy côté comme médical bi Rox wax, ak aussi bu ñu fàtte ne que ñun ñi ñëpp am na ci loo xamante ne ay ñun peau noire la ñu yor. Donc am na ci yoo xam ne duma ci xuus tey, mais yu ñu war a taxaw seetlu la. Ndax ba ñu juddoo ba tey ñu ngi ñuy wax yenn produits yi baaxul suñu yaram, te ku ne xam na ne que ñenn ñi dañ ko doon utiliser. Tey boo amee problème ñu war a xool sa tànk wala dara, sa peau dafay sensible à ça, ndax yenn produit moo dul adéquat ak sa teint bi nga koy def wala ci sa yaram bi nga koy def. Donc loolu lu ñu mat a bàyyi xel la. Wax ji du neex, doo ko mën a wax, mais il faut benn instant rek ñu ne tamit produit yi baaxul, bàyyi leen di jënd produit yi ngeen di jënd di ko def seen yaram yi. Parce que tamit tey comme bu fekkee lakk-lakk bi Roxo di wax ni moom la amee ci tànk, tàngoor boobu boole ko peau bu sensible, c'est extraordinaire pour médecin yi mën koo génnee ci situation yooyu mu nekk. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Médecin conscience fii la fi taxaw ñëw nekk fi avocat di dimbali nit ñi, taxaw ci réseaux sociaux yi, côté bu nekk yuuxoo na ko. Après à la fin dañuy nekk di ko sikkal xawma lan ak lan, mais bu yi passé dinañ ci ubbi débat. Ñun xooluñu lu neex Masamba da koy jaay, wala xooluñu lu neex Mademba, ak lu ñu bëgg-bëgg nit. Bu dëgg deexee ñu xam ne suñu ay sœur, parce que tey il faut que ñu xam benn affaire, ay xale yu ndaw ngay gis yoo xamante ne 12 ans 13 ans la ñu am di jënd ay produits, c'est extraordinaire, mu nekk seen yaram yàgg fa lool, ñu war a feebar, ñu war a accoucher, ñu war a def nangam, ñu war leen opérer. Mais loolu même boo dul médecin sax war nga xam ne lii c'est pas normal. Donc yooyu sujet la yoo xamante ne ñun am nañu débat, ñëpp xam nañ ne que Kër Rimouche ak Kër Rox l'utile lekk a fi am, te utile boobu noonu dinañ ko waxtaanee incha allah bu tey lii weesoo. C'est vrai que ni ci premier instant yi on est dans le choc. Man perso je suis choquée tey aujourd'hui, am naa lu ma metti, waaye tamit nag xel mën naa dal ci moom, parce que li ñu gis ci moom ci réseaux sociaux yi mooy que ni nit ku baax la woon, nit ku yaru la à travers li nga koy xoolee. Parce que nit tey di nga ko gis nga seen ko nii ci ay affaire am, moom buy wax sax nànk lay wax. Man heure bu may déglu vidéo am wala dara, j'ai du mal à entendre, damay obligé jël sama téléphone yokk ko ba mu sës après pour mën a dégg li muy wax. Kon nit ku tey la woon, xel mën naa dal ci côté boobu. Nit la koo xamante ni bëriwul histoire, bu dara amee sax da ngay gis ci kanam ne que ku ragal la. Kon donc dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo ko bindoon, moo ko soxla, mooy xool lu ko neex ci ay jaamam mu teg ñu ko. Donc dañ nangu nañu li mu teg suñu kaw, Attan nañu ko te di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko lool fi mu jóge. Njaboot gi mu bàyyi ci ginnaaw, yal na leen Yàlla may xolu muñ, ah yal na leen saraxam yàgg seen loxo bu baax a baax ci barke wasilam bi nga xam ne moom la yaakaar. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xaare aljana, yal na suuf oyof lool ci kawam moom mi jóge fi tey, muy ndaka Ndey Awa je pense la tudd. En tout cas man Eva laa ko xamee. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Metti na Rox, ñu ngi la koy jaale bu baax parce que yow ku la xam ci réseau yi xam ne nit ku baax nga. Ñoom ñii ñëpp man mosuma la dégg dara nga wax ko ci ñoom. Sensibiliser nga ci nekkee sujet yu bari laal nga ko fi, heure boo ko laalee ñu amuñ la wax. Donc dañ la koy jaale parce que ku la dégg tey dina xam ne nga am nga lu metti. Donc ñu ngi la koy jaale, di ko jaale sama mbokku jullit yi nekk fi yëpp, di ko jaale ñëpp. Maa ngi leen koy jaale, merci beaucoup. Di jégaluwaat bu wér.
Ba pare Eva, comme loolu ngay wax ci moom ci dal bi, nit ku baax la. Nit ku baax buy wax sax doo dégg baatam. Nit koo xamante ne nit ku baax, nit koo xam ne bëggul détail, bëggul dara. Fama Faye tey moom gisuma ko, mais xam naa ne mu ngi rey boppam. Man yëg na sama live fii maintes reprises, maye naa fi ay diw, maye naa quatre gaamu kii 100 000. Dama leen di laaj nañ diwoo ba pare buñ gisul résultat. Wóolu boppam, wóolu ci li muy jaay, nekk nit ku baax. Man yëg na sama live benn bu dul ñaar. Fama Faye présenté ma ko fii, mu nekk nit ku baax, muy reetaan ni naan ma rog si yow, man dig ma rey rek, yow dangaa saf xorom. Ma naan ko waa kii du, ma naan ko waa kii du nit nag moom. Gàmmu daaw gi rek dangay xool rek ku la ne woon gàmmu ren gi du ko fi fekk. Dama jommi daaw ndeysaan mi ngi jiital mi daaw ndeysaan mi ngi jiit. Yow da nga ñàkk jom. Kii damaa defe ne daa am lu koy yot, yaram bee xasan. Jiital ay nagam, jiital ay kiyam, ñëpp naan ah taalibe ci sëñ Babacar Sy, lu mu wax ndeysaan ne sëriñ Babacar Sy. Màggalu mu naan lii ma def ren daaw lu nekk ndeysaan moo ngi ko def, jiital ndeysaan kii yi. Mu ngi sol benn yére sëñ Babacar nii, daal di jiital ndeysaan xar yi, jël lim am lépp daal di koy def ndeysaan ci gàmmu gi. Gàmmu ren gi ñëpp a ngi ko doon xaar, ñëpp a ngi ko doon bàyyiwaat xel, ñëpp a ngi ko doon bàyyiwaat xel. Xaw ma de, waaye xam naa ne tarixa bi mu bokk kenn jéppi ko ci, parce que foo wax rek danaan la taalibi sëñ Babacar Sy bi, foo ko fekk day tax njël sëñ Babacar Sy. Fama Faye nag tamit ñu ngi la koy jaale, ndax Fama Faye dafa bëgg Eva Séduction ba na ma xolal naan ma Eva sama rakk la, Rox damaa bëgg nga téyel ma sama rakk ji. Fama Faye géwél moom gisuma ko wax dëgg Yàlla, waaye tey ñun ñi sax di wax bu yeboon na ngeen xalaat Fama Faye. Fama Faye moom nañ ko xalaat bu baax a baax te xam ne moom moo ñàkk. Ñu ngi la koy jaale bu baax. Yaa.
Foofu moo doon wax sànq rek, foofu laa bëgg a ñëwaat tuuti. Mooy que ñun, maanaam ñun ñëpp sax, ci ñun ñëpp amul xaaj ak seen, ñun ñëpp képp kuy sénégalais war nañoo xoolaat suñu jikko. Parce que ñun ñëpp dañuy wax ne ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, mais dañoo desee doyloo Yàlla. Gis nga nit ki lu am, moo xam lu neex wala lu naqari, lépp lu am rek Yàlla la neex. Nit jàkkaarloo naa nit def ci moom ay millions pour sànq ko wala def ko lu bon, neexul Yàlla, Yàlla antul ko, amul. Nit jàkkaarloo naa nit def ko dara rek mu am, lu am rek Yàlla la. Dañoo war a doyloowaat Yàlla. Ñun gëm nañ Yàlla, mais dañoo desee wóolu Yàlla. Xaw ma dañoo desee wóolu Yàlla, xaw ma nit ñi fi nekk ñoom dañuy bàyyi ba buñ jotee nit rek, bu dara xewee rek ñu profitoo ci. Man dama xamul luy problème bi, dama xamul luy problème bi. Ñun si maanaam suñ gëm Yàlla ci boppam dafa des, parce que ñun buñ gëmee Yàlla, doyloo Yàlla, lu xew rek dañ naan yëpp suñ borom la. Lu des rek bul xool ni diw neexoon naag Rox, xaritu Rox la rek, am na ku gaañu rek, jote woon naag moom rek, nga ni il faut nga yëkkatiwaat loolu. Non, non, ki gaañu soxla wut loolu. Li mu soxla mooy lii ñuy def nii, ñëw seedeel ko, seede yii la malaaka yi soxla. Li mu soxla mooy ay ñaan. Li mu soxla mooy ku nekk ci ñun bu mënee dem jaaxal famille, loolu la soxla. Waaye soxla wut ay teg ko ci panel yi di wax. Man ba ndaw ba ma yëgee ndaw si, man Dama njëkk a dem ci boor bale xool seen panel yi ba xam amul dara, ma xool Rox amul dara lu mu ko mën a waxal luñ mën a génnee. Ma ne alhamdulilah, tey ji bu fekkoon rek mës na joteeg Rox rek wala tooñ yi Rox di def rek boole na ko ci rek, tey Rox du am jàmm. Waaye Yàlla moo bari sutura, Yàlla rek ay buur nag, Yàlla dong mooy buur. Fii lu am Yàlla la, lu amul Yàlla la. Maa ngi leen sant di leen gërëm, maa ngi ci suuf di seetaan.
Assane, Yàllaa ko taxa Yàlla, man Yàlla dafa def ne man damaa mës a am yërmande ci moom. Eva kanam gi danga koy xool rek yërëm ko. Man suñ ko waxaan lu ko metti nii, affaire bi dama daan metti. Heure bu déggee lu ko naqari ba génn wax, te ndeysaan am na benn jour mu génn wax ba tëkku, daa di ne bàyyi naa leen ak Yàlla. Jour boobu sama rongoñ sax, parce que man damaa nekk nit koo xam ne même su ma amee lu ma metti kenn du ko xam, mais mën naa wéet nii jàkkaarloog nit rek am ci. Looloo ma daloon ci moom. Man damaa amoon ci moom yërmande. Barki Seydina Muhammad, fuñ ko mës a kiyee rek man génn naa défendre ko ba bu mujj bi matul sax 2 mois, parce que dama gisoon ne acharnement bi metti na, ma génn. Bi may génn sax tayu ma ko, xola ma génne, dama génn ma ne leen bàyyi leen ko, parce que nekk na nit koo xamante ne xamul détail. Eva xamul détail. Eva chaque jour lu xew ndeysaan day génn ne man de teg naa lépp ci Seydi Sidi Aboubacar, noonu la ko doon waxee. Kon man tey jii même bu fekkoon dañoo teg leneen ak leneen sax tamit, man xam naa indi ci réseaux sociaux yi injustice laay xeex. Man faruma fenn, man ku ñuy néewal doole man moom laa mënta supporter, sama xol du ko mën a supporter. Bu ma gisee nit ñi rek ma xam ne ñu ngi acharné wu ci moom, ma xam kook ma ñàkk koo xam, damay révolté. Te man Yàlla dafa defoon man damaa amoon ci moom yërmande. Man Eva dama ko doon xool rek ñeewantal ko, xaw ma nag lan la. Tey nag dem na, xëy na booy wax dañ naan dem gee. Dañ ma doon woo. Man lii nii man may wax nii, man xam naa ne man lu dëggu la ci man, te xam naa ne loo xam ne la bët boo xam ne la man dama ko koo yàgg a xoole. Looloo tax Fama Faye doon dugg ci sama live fi tout le temps, ndax xam na yërmaande bi ma amoon man ci Eva Séduction. Fama Faye moom xamoon na loolu, ba looloo tax mu jël téléphone am woo ko, daal di may dugal ci biir. Ndeysaan muy reetaan nii. Réseau yi nag moom munoo fee nekk ñëpp bëgg la, comme moom ki dem dem na. Deewam gi ku ciy def ay règlement de compte, Yàlla gis na lépp, parce que kii soxlawul loolu. Yii ñu ciy wax yépp soxlawu ko, ay diw ak ay nangam di ci indi ay détails, di ci indi ay polémique. Kii soxlawul loolu parce que Eva nekkul woon nitu détail. Kon nag bu nekkee fii tey ba jóge fi, ku ko indil détail Yàlla dalay àtteeg moom, parce que kenn mësu koo gis mu làngandoo ak qui que ce soit. Kenn mësta génne vidéo bu Eva du naan mu ngi kii. Luñ ko wax rek ndeysaan day muuru def vidéo am daal ne Sidi Aboubacary daal di takk njël sëñ Babacar Sy. Kon nag ku ñëw ci lii nga xamante ne moo ko dal mu metti, Yàlla defoon mu nekk jigéen ju wér, mu dem, ñoom ñaar ñëpp ñu dem. Ku ko mënta ñaanal, seedeel ko seedeel rafet, nga di ci indi sa règlement de compte. Barke yonent bi balaa 40 jours sëriñ Abu ba sëñ Babacar Sy Malick Njoogu Faama mii ni mu yaakaar moom moo la koy wan. Parce que nag fi mu toll nii ñun ñii fi des ñun nañ xalaat suñu bopp, ndax kay dem dem na ba pare, kay dem dem na ba pare, te bi muy dem ëmb la gaañuwaale. Kon nag ñun ñi fi des ñun ñoo war a mën a xalaatal suñu bopp, te xanaa nag demam gii dina tax toogaay yu bari dina ci defaru. Man de dem gii mu dem nii, man dinaa defaraat sama toogaay bu baax a baax a baax a baax. Dama xam ni tubaarikàlla li yóbbu Eva Séduction mii e bàyyiwu ma fi, bàyyiwu fi keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nag lii signe la boo xamante ne ñun ñëpp dañ cee war a defar waale. Ñu xam ne àdduna amut solo, ñu xam ne àdduna bi jeex na ba pare, ñu xam ne fii lépp loo mën ci amit booy demee 7 mètre percal moom moo la fii bàyyi. Eva yoroon na ay nattu 20 millions, Eva Séduction nattu 50 millions, Eva Séduction nattu 30 millions. Eva macha allah, waaye tey anamu, tey anamu, tey bàyyi na fi 20 millions yi, 50 millions yi, lépp la fi bàyyi.
7 mètre percal lekk moom moo koy topp. Jànguma Alxuraan lu sori de, te xaw ma tamit tubaarikàlla ci rusuma koo wax. Waa, jànguma Alxuraan, mais nag xam naa ne yar nañ ma yaru diine. Juddu naa am ndey ak baay, ñëpp nekk ay jullit, nekk ay musulman. Mais man su ma pratiqué wul tamit, doon naa gis samay waajur di pratiqué, may dégg ñuy wax, muy dugg sama nopp. Am naa loo xam ne xam naa ko oralement, peut-être këruma ko pour wax ko, mais dama ne la diine gi tubaarikàlla, je suis né musulman, te loolu kenn du ko dindi ci man. Jàng Alxuraan nag du force, jàng arabe du force, parce que fii am na ñu bari ñoo xam seen waajur yi dugaluñ leen. Waaye xam naa li nga xamante ne moo nekk xol bu rafet, suñu borom may na ko ko, te Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Tey ñëpp a am lu leen naqari. Man ci suba ba tey damaa mel ni sama doom yi laa ko sipp. Suba ba tey ku wax ma mel ni kii ci sa kaw. Suba ba tey maa ngi nii di doog a tim dugub. Barki Seydina Muhammad, maa ngi nii suba ba tey lekkuma dara, café kese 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 laa naan, parce que damaa choqué wu. Maa ngi nii di doog a tibb nii pour di xool lu ma reere, li may lekk sax xaw ma ko. Kon nag Eva Séduction, man maa ngi tëj sama micro, may ñeneen ñi daal di ñëw développé.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi leen di nuyu te di leen di ziar, di leen di baalu àq te di leen di baal. Di ñaan Yàlla suñu borom liñ fi jot wax yëpp mu nekk suñu njëriñ.
Fatou, après nga
Waaw, maa ngi jaale soxna si dëddu Eva adduna bi yëpp, di ko jaale Sénégal yi yëpp, di ko jaale surtout jigéen ñi, ndax façon bi mu dem. Suñu borom moom lu mu def ci jaam yi rek, loolu dafa fekkoon loolu mooy li gën. Donc nañu bàyyi mbiru suñu borom moom mu defee ni ko soobee, parce que bu lay jox du la tàggu, donc buy yóbbu it du la tàggu. Beneen bi ci lu Rox wax, foofu laa bëgg a témoigner, parce que man je suis en étranger, ma amoon malade mu nekk hôpital. Donc comme ñun ci diaspora bi, suñu borom daa dogal ba ñu amee malade, suñuy njaboot dañ leen di jël yóbbu leen clinique, parce que ñun biir bu diis bi lañu yor. Malade bi nag, biñ ko hospitalisé clinique, j'ai les preuves, j'ai tout. Ñoom bu ñu yeewoo rek dañ ñuy jox ordonnance. Ñu woo ma, ñu ne ma ordonnance dem leen jëndi 100 000, 50 000, 60 000, sans compter journée clinique bi. Mu dem ba mu def presque ay 20 jours. Ma laaj leen ndax yaa ngeen di ko gis, ñu ne dafa am heure, donc beneen rek la ñuy bàyyi mu dugg. Te bu ñu duggee daal moom duñu gis ay soins ak yooyu, dañ koy fekk fi mu tëdd, foofu la tëdd ba ñu ngi sol ay ndox ak yooyu. Ma ne mais ordonnance yi ñuy jënd, ordonnance lu mu doon? Comme noonu la, amul problème, def leen capture écran ngeen yónnee ma ko. Man j'ai un médecin traitant fii si Europe bi, ma yóbbu ko ko, ma wan ko ko, parce que yàgg naa ak sama médecin traitant.
Aaral yow soxna si, yow ban malade ngay wax soxna si? Beneen malade la?
Déedéet, damay expliquer man ce qui m'est arrivé au niveau du Sénégal.
Ah, ok.
Moo tax ma ne yow fi nga wax foofu laa bëgg appuyer en fait, pour nit ñi mën a comprendre parfois. Te si clinique laa ko yóbbu woon. Léegi bi ñu demee ba ci biir, man ma doog leen expliquer ne affaire bi jaaxal nañ ma, jox leen ma dossier, ma dem yóbbu ko son médecin traitant fii, mu xoolal ma ko. Bi ma ko yóbboo mu xoolal ma ko, mu ne ma mais yow sa dossier yi tout est mélangé. Fii maa ngi gis traitement diabète, fii maa ngi gis traitement tension, fii maa ngi gis traitement, en fait cité cité cité. Ma ne ko mais ñun chaque jour rek dañuy jox ordonnance ñu jëndi. Ñu ne ma, mu ne ma tout ça c'est pas normal. Bi ma waxee loolu, ma ne léegi amul problème. Ma ne sama sœur bi léegi waxal clinique bi nañ ko libéré mu génn, ñu dem xooli jiwaat beneen clinique. Waa clinique ba ne du génn, ka ko entré la ñu war a xaar. Ma ne leen nee leen du ñu jënd ci médicament. Ñu ne mais kenn du bouger, mais journée hospitalisation bi dañ koy fay. Man lii maa ko dund Sénégal, yor si ay preuves yu leer. Finalement j'ai obligé envoyer mon passeport sénégalais pour ñu dem porter ma plainte au niveau du Thiaroye. Si le chef de service bi tiit, automatiquement ñu libéré ko. Biñ ko yóbbuwee beneen clinique, ñu ne ma yéen kii dafa doon dee, amul suukar, amul dara, te dossier yépp mu ngi ak man. Pour te dire que ñun aussi suñu gouvernement yi war nañoo dimbali ci clinique yi côté boobu. Man lu ma dund lay wax, war nañoo dimbali bu baax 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 ci côté boobu, parce que li ma doon faj Ak li ma doon yónnee ak hôpital bi ma doon, clinique bi ma doon fay, ça n'a rien à voir ak ki nga xamante ne moom moo tawatoon. Donc li Rox wax si loolu laay rejoindre. Lii jot a am nii dañ koy ñaanal suñu boroom, mais bu loolu weesoo, yéen porteur des voix yi, samp leen seen live. Bu ko defee ñun ñu mën a ñëw teg ci table bi lu leer, teg ay preuve ba ñu xam ne carrément am na ay clinique yoo xamante ne nii liggéey ñu lu ñu war a liggéey ci biir Sénégal. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di leen di jaalewaat encore suñu soxna si nga xamante ne moom moo dëddu tey, di ñaan Yàlla suñu boroom suuf sedd ci kawam, fa mu jëm gënal ko fi mu jugee. Lii la suñu boroom na moon ci moom, donc nañ ko ñaanal rek, nañ ko ñaanal. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, liggéey bi rafet na, merci beaucoup. C'était juste pour apporter ma témoignage. Merci.
Pour la Lionne, merci.
Maaleykum, maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi ñëpp, di nuyu Roxi Daba, di leen jaale li ñu bokk, di nuyu Remus Rita, maa ngi leen di jaale li ñu bokk. Wax dëgg Eva, seede gi yëpp benn la, seede gi rafet na, li ñu seede ci rafet na, waaye man bi ma ko ràññee ci panelu Roxi Daba Fall mii laa ko ràññee. Yàlla dëgg rek la bëgg, xaw ma ko, waaye si panelu Roxi Daba mii laa ko ràññee, muy yéeg, mu di ko jox chance muy yéeg. Ah, xanaa di leen ko jaalewaat rek encore une fois, di ko jaale team bi yépp, di ko jaale ñi ma fekk ci panel bi yépp, di ko jaale ay mbokkam. Yal na dee di noflaayam, yal na Yàlla leeral bàmmeelam, yal na ko malaaka yërmande teeru, yal na mewtalee ndawam ci àjjanay firdawsi. Ñun ñépp lii la ñuy xaar, yal nañu fekk ci li neex suñu borom. Roxi Daba, maa ngi la koy jaalewaat encore une fois, parce que man yow yaa tax ma ràññee ko, sa panel laa ko daan gis. Wax dëgg Rimus, maa ngi leen koo jaalewaat yépp, yéen ñépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Sita Fatou.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, jaale naa leen yéen ñëpp. Rimus, nuyu naa la. Rox la patriote, la lion bi ni po, yéen ñi ma fi fekk, Rita Lux, Rimus Bambey, ñi ñëpp laa nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Mais Cheikhna, s'il te plaît, tey xool yëpp ñoo tooy. Attendez, may leen ma tuuti ma wax ak xale yi.
Waaw, ma profité wax ci tuuti rek, di wax ne bis bi mu wàññeeku, xel sunu xel dal na ci moom, ndax mi ngi taw rek boobu ba tey, ndeysaan, climat bi macha Allah.
Te duñ ko mën a faj. Tey jàngal nañu ni kenn du ko def yenn yi, parce que même bu dee feebar moo ko yóbbu, dangay xam ni kii ci àddunaam nangam naqari woon na ko. Tey xëy na ku jooy wala ku kii, loolu moo la yóbbaale. Mu koy jaale ay mbokkam, waaye lii leçon la. Àdduna du kër, nañ xam ne àdduna du kër. Nañ bàyyi fen, nañ bàyyi nettali, nañu bàyyi xas doomu aadama, bàyyi sos, bàyyi toroxal nit.
bàyyi sos,
Kenn ku ci nekk ci ñun di nga bis ñëw nga laloo sa ndijoor bii, kenn du la fekk sa biir bàmmeel. Boo fa defee glace, glace nga fay fekk, boo fa defee leneen, leneen nga fay fekk. Bàyyi leen di wax wax ju ñaaw. Tey képp ku ko waxoon wax ju ñaaw, boo dalee ci vidéo boobu tey sa journée dina naqari, te dootul deñ, fii lay nekk ba doomam yi màgg. Dootul den ilaa yow mi diini. Képp ku def lu ñaaw wala lu bon rek, saa yi ci nit ñi tegee seen bët rek, seen xel dina dem ci yow. Nañu bàyyi xaste, nañu bàyyi xas nit ni Yàllaay bind doomu adma. Kenn ku nekk sa bakkan bi la Yàlla jox, boo ko changé def ci beneen du rafet. Je suis en train de parler bala ba. Kenn ku ci nekk bakkan bi la Yàlla jox, boo ko soppee def ci beneen du la jàpp, parce que sunu borom moo xool bi nga xamante ni moom moo war a nekk ci sa kanam, mu defal la ko. Kon nag du nit mooy rafet, waaye xol mooy rafet. Nañu rafetal xol yi, nañu rafetal xol yi, nañu rafetal xol yi. Leneen lañu fi def ñoo ngi perte, parce que kenn ci ñun xamul sa bés, kenn ci ñun xamul sa bés, te ñun ñëpp dañuy laloo suñu ndajoor.
Ngoone Njaay barki démb, Ngoone Njaay barki démb la fi génn àdduna, xale bu tuuti, influenceuse. Est-ce que dañoo dàq? Est-ce que dañoo ne gën a nekk xale? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nañu respecté nit ñi, respecté doomu aadama yi. Àdduna bi mën nañ fee nekk sekk jàmm, mën nañ fee nekk nekk ci jàmm, mën nañ fee nekk bañ a xastante. Lu ñaaw loo fi def du deñ fii, te bu la ko nit ki baaxul baalul ba fa mu jëm. Lan moo gën a metti nit dee mu leer la ne kii mës nga ko wax lu ko naqari, mu leer la ne kii mës nga ko xas, mu leer la ne kii mës nga ko wax lu ñaaw. La gën a metti loolu. Ba boo dajeeg nit ñi sax boo doo mën a siggi. Lu ñaaw ñaaw na ba pare, nañu bàyyi gaaral. Sénégalais mën na gaaru waale, sénégalais mën na gaaru waale, mën na xaste. Yow amaana ki ngay xas sax tane woo ko, gënoo koo jag, wala boo ko tanewee gën koo jag. Yàlla def na ci moom xol boo xamante ni gëm na Yàlla, gëm na Seydina Muhammad. Bi mu vidéo bi ma dugal bi mu màkk, man mi dem ba màkk gis ko mu dem Médine taxaw fa jooy, sama àdduna bi yëpp dafa yàqu. Tey sama copine yëpp dañ ma woo di ma jooy. Ñu bari dañoo tëdd ci seen kaw lal yi di wañaaru di jooy Eva Seduction. Ñëpp a ko jooy, ñëpp a ko jooy. Moo tax dara jaru fi fii Juga Kebe moo fi ëppoon ala dafa dee. Fii dara jaru fee jaay. Fii lu fi waay di jaay lu dul gëm Yàlla, jaamu Yàlla ak Seydina Muhammad, defoo fi leneen. Te moom wane na ko ba mu jeex. Tey xam nga ñan laa yërëm? Njabootam gu sew gi ak seen ñi mu doon dimbali ñu wër ko, ak ñi nga xam ne bu gàmmu jotaan moo leen di jox lu ñu def seen daara yi ak lu ñu gàmmoo, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Gis nga nit dara mën na koo bañ a jot, mais wax bu ñaaw mën na génnee feebar ci nit. Wax nit lu koy naqaral xolam mën na génnee problème mu rein ci moom, mën na génnee problème mu kër ci moom, mën na génnee problème yeneen yeneen ci moom, mën na génnee yeneen symptôme ci moom. Wax bu ñaaw, xas doomu aadama, nit ki bindul boppam, ku doon bind sa boppam yaay dina dàq rul ay. Te moom wax fi wax bu ëppal, reewantu fi, fuuyantu fi, jaayu fi maanaa, defu fi dara lu dul dal ak tey ak liggéey liggéeyam maanu. Bu mësaane yéeg ci live Rox sax pour mu expliquer produit, dangay am ci moom yërmande, parce que day xool nu muy waxee ndànk ak nu mu koy argumenté. Man am naa lu ma naqari trop ci dee bi. Dee bi dama cee am lu ma metti, dama cee am lu ma naqari torop torop torop, parce que boo tuddee turam ci TikTok bi rek yaa ngi gis xas yi ñu ko doon xas, yaa ngi gis wax yu ñaaw yi, te c'est déjà fait. Moytu ni leen ko, moytu leen ko, moytu leen. Nañu sekk jàmm, indiwaat leen jàmm, ñu nekk ci jàmm. Kenn ku mere nit sax nga tëju. Mere naa Rimus, ma tëju. Su ma tëjoo ma muñ ko, wala ma yëkkati sama téléphone ma woo Rimus. Jarul dem ay réseaux sociaux. Image yi tey la xew de, mais day des. Les aujourd'hui technologie dafa avancé, lépp loo wax nit mu ngi ci réseaux sociaux yi. Kon nañu moytandiku loolu, nañu moytandiku xuloo, defante naan jote naa ak kii la patriote, donc naa fexe Rimus yëg ko. Pour Rimus yëg ko damay taal live. Nañu moytandiku loolu. Dafa am benn paa bu ma dajal sànq, mu ne nit dee na bu yàgg di dox, rey nañ ko déjà ci wax yu ñaaw ak ci tooñ ak ci yeneen ak yeneen, mu di ko muñ, fekk ne moom mu ngi. Nañu moytandiku wax bu ñaaw, nañu baalante ak nañu séq jàmm, nañu indi jàmm, parce que adduna bi ak zaman lañu ne. Lépp lu ñu waxoon ci mujjug jamono ñu ngi koy gis léegi, ñu ngi koy gis. Kii nag daf ñoo ñëwoon pour wane ñu àdduna. Dafa ñëw, yor na xaalis, elle a de l'argent, elle a un mari aimant qui l'aime tellement. Soo gisee seen vidéo nga xam ne bëgg na ko, mu am jaboot, mu namul dara, bëccëg 100 000 francs, 10 millions, mu koy teggil ay nit, ay doomu aadama. Namul dara. Feebar bu doon xaalis a koy faj jug na, bu doon amul ci waa këram ñoo koy faj wér na. Bu dul ay am di jàmm, kii ba mu feebare ba tey Rox amul jàmm, Adamo amul jàmm, Soko amul jàmm, parce que ñooñu day wax ak ñoom amuñu jàmm. Doon nag kon nañu delloosiwaat xel yi, nañu Delloo siwaat xel yi. Sacha Sacha 66, man baaxuma de, maa gën a yées fii. D'accord, donc je suis en train de parler. Si toi tu te permets de me juger, ma bàyyi naa la Yàlla. Tey du bisu defante, du bisu xaste.
Bul lire commentaire yi gra, bul lire.
Tey du bisu xasante, tey du bisu defante. Fa defante wu ma yow, je te connais même pas. Nañ leen delloo siwaat xel yi. Fii loo am danga ko fi bàyyi. Juróom-ñaari perkaal lañ lay kiiwee fi ngay bàyyi. Bu leen kenn teg naqar boo xamante ne da ngeen koy souffrir ci seen xol yi ba mu leen indi benn problème, parce que après ñoom suba gannaaw suba ñu commencé lekk seen dëxin ak seen maafe ak seen subu kànje. Nañu respectante. Pour lan bañ nit ngay xool ni wala di ba bañ ko? Bu yéegee ci live ngay bëgg a dee, bu yéegee ci live ngay bëgg a dee. Su bindee nga message ko, nekk fàttali ko déngoom yaa xasoon diw ci Facebook, yaa defoon nangam. Et alors je peux faire ça hier et aujourd'hui je peux vouloir changer. Ak keneen ak keneen ak keneen. Qui est parfait ici? Personne n'est parfait. Kii nag ñëw na, wan nañu àddina, wan nañu àddina. Nii nga photom yu bari, muuraay ngay gis mu def, yar ngay gis mu wane, teggin ngay gis mu wane. Tey dañoo am lu ñu naqari ñun ñëpp. Man si suba ba tey sama néeg bi génnuma ko, maa ngi jooy. Lu ma indil ma ne leen baax na, damay régime, lekk mu mënuma lekk parce que daf ma bett. Te feer bi daf ma jëli kaw, parce que même maa ngi dégg feebar na feebar na, musuma xalaat dee, parce que dafay xajoon nag, xajoon na fi nag. Mais comme dañoo nekk ci réseaux sociaux, ñu am caméra, am vidéo, na ni xool li ñuy wax, na ni xool li ñuy defante, na ni xool li ñuy vidéo, na ni xool li ñuy dugal, na ni xool xam ne lii fii ak 20 ans suñ ko taalaatee dañ koy génn ba seeni sët, affaire bi du deñ, lii du fay. Léegi da ngay wax ci TikTok bi ñu dagg ko, TikTok Rimus, te Rimus buy paree live ngay gis ñu dagg nañ live bi, dugal nañ ko site Sénégal, dugal nañ ko fi, dugal nañ ko fi. Dinañ ko ñaanal nag, mais am nañ ci moom yaakaar. Gis nañ ko dem na ba Màkk, am nañ ci moom yaakaar. Lu mu wax tudd sëñ Babacar Sy, am nañ ci moom yaakaar. Li ñu naqari kay mooy li ko naqari te mënuñu koo faj ba mu Yàlla jële ko fi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na àjjana di këram. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla la Yàlla teg xolam loxo. Jëkkëram, Yàlla ko Yàlla may xolu muñ, parce que ñenn nit yu baax yi boo leen amee nga ñàkk leen, sa àdduna dafay yàqu, sa àdduna dafay yàqu. Nañ leen xoolaat nan la ñuy toogee, nan la ñuy doxalee, nan la ñuy jëflantee lu baax ci sunu biir, parce que loolu lu baax rek moo am solo. Leneen lépp amul solo, leneen li yëpp amul benn solo. Boo deewee dootuñu saar sax sa tur, néew bi la ñuy wax. Néew bi dafa war a génn kër gi, dañuy yàqamti la génne sa kër. Kon dara jaru fee jaay, du oto bu rafet, du kër, du nangam, du dara. Nañ jaamu Yàlla te ñu yéenante jàmm. Koo xamante ni ñëpp seede bi benn la, dañ ne moom du jëw. Soo dee jëw mu ne la genre comme tey Fatou Kiné Diaga yaay waali, soo mësaan ñëw kaa am nga daw ñëw, ñun ñëpp ñu groupe ba ñëw commencé, day ne seen yoo nekk si noppi leen, topp jug leen, parce que bàmmeel dara xaju fa. Tey nag am nañu métti, tey am na lu ñu naqari, tey ñëpp a am lu naqari. Kenn ku ci ne bu yoroon vie Eva doo ko bàyyi mu dem. Tey journée, tey journée day, c'est journée des journée boo xamante ne naqari ci ñun ñëpp dafa naqari, parce que déjà nit feebar nekk hôpital am métit ba jékki-jékki génn àdduna, xale bu ndaw, xale bu tuuti. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko. Mais daal tey moom mooy loolu quoi.
Sogo la Diva, pour ñuy doog a ñëw, dama yéegaat rek waa même ma tuuti rek damay wàcc. Dafa am rek lu ma doon wax, benn genre cri de cœur laa ko mën a wax wala benn affaire. Réseaux sociaux yi, il faut ñu bàyyi benn affaire, il faut ñu bàyyi xas ko. Gis ngeen ay commentaire wu Eva, man dama fa daan dugg damay jooy. En fait man mënuma gis doomu aadama buy xas doomu aadama comme si yow yaa ko sàkk.
Barki démb am na ku fi nekk ci commentaire yi, mën na maa seede, am era mu ngi fi. Maa ngi woon ci commentaire live kii ñuy xas yaayu Mame Ndiaye Savon. Fa laa nekk di rayante commentaire yi. Bàyyi leen nit nekk ci àdduna ngeen koy xas ci physique am. Man yéen léegi ñi commentaire oon nekkoon fii di ko xas, di ko xas ci physique am ak di ko wax nangam ak nangam, ngeen tey nouvelle bi ba ngeen ko yëgee, lan ngeen di réagir? Parce que vous n'avez pas eu le temps ngeen dem baalu ko ak tey ak boobu noonu. Yéen tey ak boobu ngeen amel ko ci doomu aadama boo xam ne suñu borom moo ko sàkk, ngeen nekk di wax ci moom loo xamante ne xamaloo leen ko, ngeen di ko sosal ak di ko xas. Léegi yéen nan ngeen di def ak moom? Man si question boobu laa am bu may wax ak yéen. Gis nga réseaux sociaux du nekkul loo xamante ne lu kii la, mën na gën a rafet que ça. Romb vidéo nit, xamoo ko nii Adam nii déedéet Dev, xamoo ko fenn, mosoo koo gis, doo leen ay ami, doo leen ko connaissance, doo leen dara, nga romb ko nii rek, gis vidéo am rek, neexu la rek, nga dugg fa commentéral ko sa nangam, sa nangam, sa nangam. Ay yéen, est-ce que ñun sénégalais ñun ragal nañ Yàlla tuuti? Te loolu léegi moo nekk fii, foo dugg yaa ngi fekk ay nit yoo xamante ne ña ngay xaste, parce que TikTok kenn xamul kenn. Bàyyi leen di nit, loolu moom dafay war a jóge, parce que nakar la fii, kenn bëggul ñu di ko xas, kenn bëgg ko, amul ku ko bëgg. Mais jàpp ngeen kii moom daf ci sonnoon. Tey man su ma waxee ba ñaanal ko Yàlla, bu ma wéetee li may julli ak di ko ñaanal, man rek maa ko xam, du fii laa koy wax. Ñaanal naa ko, wax naa ko, waaye cri de cœur bi loolu laa gënoon remarqué ci moom, mooy que ku ñu sonaloon na ci réseaux sociaux yi, ci di xaste ak di ko xas ak di ko wax wax ju ñaaw, te moo fi mujjee ñëw, te men kenn mësu koo dégg ci dara. Moo fi mujjee ñëw, moo gën a yaru ci réseaux sociaux yi, mësuma koo dégg mu wax nit ñu ñaaw. Te pourtant moom rek lañ doon jàpp di acharné wu ci moom, di ko wax lu ñaaw, di ko xas, di ko def nangam. Bàyyi leen loolu, baaxul. Damaa yëg sànq wax ba pare, mais ba ma wàccee boobu ba léegi maa ngi doon ut pour wax ko, mais tey occasion la. Man bëgguma fu may gisee ñuy tuutal nit ak di ko néewal doole. Masama sa moroomu nit sàkkoo ko, suñu borom mooy sàkk, nga xool ko ba mu neex la rek nga di ko wax ay bal. Yàlla mi ngi leen di gis te TikTok bi nit kenn mënta wër ñëpp de, mais suñu borom mi ngi leen di gis te àdduna fii léppay jeex, dafa gaaw nag. Toog leen fii rek nekk ci TikTok bi, ku leen romb ngeen wax ko wax ju ñaaw. Nit ki bu nekkee ci bonne voie, nit sax day changé, ñëw ne man mi kat changé naa, dama doon def lu bon, bàyyi naa def lu bon, léegi lu baax laay def. Ngeen indil ko ay rappelu démbam, rappelu démbam, ba bu bëggoon a génn si loolu sax du ci génn. Bàyyi leen loolu, àdduna dara yàggul, nit à tout moment mën naa tuub, mën naa génn ci li mu nekkoon. Bu génnee nañ ko jàppale, nañ ko support, nañ ko woo ci ñun ci luñ ne, mais pas mu ñëw nga koy fàttali. Maa ngi jégal, maa ngi bàyyi ñeneen ñi ñu wax.
Naa leen.
Salaam salaam, maa ngi nuyu ñëpp.
Góola di
Ma ne ko ci maa ngi nuyu ñëpp, jàppale leen.
Bita si lu ngeen nekk, maa yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, may ma xajana jàpp si rek nga may ma ma delloo njukkal Roxu li mu wax, ndax Roxu laa fi mu wax foofu laa koy delloowaat njukkal, di ko dëggalal. Gis nga Sénégal faaw ñu bàyyi di déstabiliser nit ñi, comme li mu wax, maanaam li ñu naan démb waral tey, te ku nekk sa démb bu ñu la ko tegaloon du la neex, bu dee lu baax, bu dee lu bon, bu dee wada daa ñu di la ko tegalaat du la neex. Te TikTok bi c'était pour business, pour ku ci nekk nga ciy gis sa bopp. Waaye TikTok bi dafa dem a dem ba nga xamante ne yàkkante bee fi ëpp, soxorante bee fi ëpp, waxante lu ñaaw moo fi ëpp. Li may wax fu mu toll nii, nit ñi balaa ñu laa yërëm nga dee. Kon dund bi lal ban njëriñ la am? Balaa ñu laa yërëm nga dee. Booy dund ci àdduna bi doo dund àjjana, waaye boo dee ñëpp ne Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Kon dama yaakaar nit ki buy dund ci li muy dund nga koy delloo njukkal. Du dëgg. Ñuy màssawu ndax li nga xamante ne moo dal sénégalais yépp, ndax ki génn àdduna nekk na ku baax, ku yaru, ku teey, nekkoon na une femme battante, doon ñàkk jariñu, kenn dégg ko ci dara. Ndax tey ku xool ay image am tout blanc, kaala ga jekk lool. Yàlla na ko Seydina Muhammad sëñ Babacar Sy teer ko biir aljana firdaws ak la nga xamante ne mu ngi woon ci moom. Du dëgg. Waaye li may wax rek mooy nañuy rafetal, parce que àdduna bi dafa jeex. TikTok bi lu ne mun nañ ko fee am, tuddante doom sax xaj na fi, parce que nag ñun luy suñu problème toujours mooy defante, concurrence. Rimouche def na live, live am bi am na ay vues, xaama dem signaler ko.
Rimous def na lii, xaama toog ci bunt bi mu wax lu garaaw, ma dagg ko republier waat ko. Loolu au nom de quoi? Di ñëw na ci les commentaires, les comments fii parapaj nañ, seytaane nañ. Dama xam ne boo xoolee TikTok léegi, bu ñu publication amee, nit ñi xam nga duñu maanaam bu li may wax rek, seetlu leen ko. Tey jii bu Rimous defee benn publication, duñu xool Rimous li muy publier de, daw nañ ca commentaire ya. Kon commentaire yi fu mu toll nii moo gën a am visibilité sax ka nit kay publier yu négatif. Démb rek maa ngi koy wax sama live, ma ne man li ma jaaxal mooy tey da ngay dugg laa lion mii def live am wala publier dara, nga dugg saaga ko te xamoo ko ci aadama ak Awa. Tey jii boo dee ci diggante bi, nan la lay baalee ci kaw suuf te xamu la, parce que doo abonné du sa abonné, waaye bëgg ruube dalaa jaral rek nga dugg waxal ko lu ñaaw. Pourquoi ñuy déstabiliser nit, di ko xas? Nit ki lu ko Yàlla bindee, chirurgie yi lan moo ko indi? Ñàkk gëm suñu bopp yi lan moo ko indi? Parce que ñun suñu biir dañuy minimisante. Xool kook ensemble yi plâtre yi, xool kook yel yi sew yi, xool kook ŋaamam yi. Loolu pour lan? Te ku nekk Yàlla moo la bind. Est-ce que gëm nañ Yàlla aussi?
Waaw. Te nit nu mu mënti mel, neex na ndeyam, neex na ay mbokkam, neex na jëkkëram.
Barki Rasulullah. Mais nit ñi nekk ci TikTok bi def ay animosité yoo xamante ne kenn mënu la kaa wax. Lii de war na yee képp kuy doomu aadama, ñu delloo siwaat xel yi. Gis nga TikTok bi mun nañ ci avancer, ku ne am ci la nga bëgg, ci kaw ñu yéenante jàmm, di waxante lu baax. Mais am na ñoo xamante ne tey ak ñoo yàkkam ci Rimous am lu mu wax ci TikTok bi ba ñu dagg ko dem jox ko keneen. Am na ñoom ñu ngi toog ci balcon bi de, dara taxu leen a jug na mode fantomas yi, dëmm yi. Barke Rasulullah, ñu ngi xaar ngeen wax fi dara ba ñu dagg ko partagé ko. Pour il kon ñu jël yu baax yi, conseil yu baax yi, jël ko mettre ko en compte. Déedéet, dañuy xool xaar ku saaga wala ku wax wala ku diffamer nit, ñu daal di ko jël ne ko dagg. Àdduna bi dafa jeex ba pare. Ñi doon ñi nga xamante ne doon nañ def yenn yi, nañu xool ci bés bi tey. Ndax xuloo moom day am. Gis nga xuloo même sa biir kër des fois du ñàkk nga jàppante. Kon TikTok bi des fois loolu mënu see ñàkk, waaye lépp rek nañ ko dem ak xel, lépp nañ ko dal lekk. Te tamit ñu xam ne dee Yàlla suñu borom moo koy bind ci jaamam. Ku nekk at ni ngay deewee, jour bi mu la bind, jour boobu lay bind sa date de mort. Te Yàlla suñu borom karim kese moo ko mën. Ndax ku ko weddi, soo demee Google def recherche sa date de naissance, mun nañ ko génnee à tout moment. Waaye date de mort boo ko doon recherche ba suba duñ la ko tegal. Nga xam ne Yàlla mooy karim. Nañu delloo siwaat xel ci Yàlla, ñuy waxante lu baax, yéenante jàmm. Ñi nekk ci réseaux sociaux bi di liggéey, ku ci nekk am nga droit. Man damay jaay fëgg jaay rek, keneen du jaay fëgg jaay. Fu mu am? Yow joxoo ma ma lekk, joxoo ma naan, su ma feebaree maay faj sama bopp. Waaw, su ma gisee ne li ngay jaay dox na, waaw, bu ma ci duggee mu dox na, damay dem. Parce que na dëkk bi metti na, sikk ma lakkandoo, ku ne yaa xam nooy tojee sa bopp janax. Nañuy yéenante jàmm, xam ne lii dal tey jii, lii dal ci kaw Eve mun na dal keneen. Te ku ne ñaan na Yàlla am bësam bi. Ah, metti na de, waaye xol yëpp tooy na, waaye xol yëpp sedd na, ndax kenn taalu ventilo tey ci réew mi. Fépp a sedd, fépp a inondé, ndax lii ñu bëri ñaan nañ Yàlla am ko. Tey jii ci suba ba tey moom rek la ñuy taf ci réseau yi di ko waxal li kii waxoon nongoloo: nit dina suulu waaye jëfam du suulu. Kon nit ñi nañu xool lu baax, lu rafet ñu koy defante ci réseaux sociaux yi, bàyyi fii pa rapac yi, bàyyi jaayante bi, xam ne àdduna bii tey tey à tout moment mun naa balaa may pare ci live bi sax dee. Léegi ñu ne ka doon yéegoon ca Rimous dee na. Kan moo ma mën a yee? Wax dafa mën a tax kii ñëwaat. Kon nañu xoolaat nan nañuy rafetalaatee ànd bi.
Yàlla yërëm àjjana. Beyoncé, même ma si après nga yeggali.
Barke Seydina Muhammad. Amul benn problème, ñëwal.
Man li may wax mooy moom laa doon wax sànq rek, comprendre nga, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar naa leen aussi. Li may wax man xaw ma lan la, man dama ko ñeemte woon en fait, man dama amoon tuuti pitié si ma tëj. Ma tëj.
Man maay tëj boobu.
Ok, vas-y. Comprendre nga, man dama ko xawoon ñeemte, dama amoon yërmande ci moom. Je me rappelle une fois, comme dagg yi ñuy def nii, fekk Mami Cobra doon def témoignage bu rafet bu positif si moom, mu envoyé ma message ne ma man lii laa gën a ragal seen dagg yi. Ma ne ko non, man bul inquiété wu.
Man ax lu ma mën a dagg, soo duggee sama page si kaw ba si suuf, Roxy Linguère Fall bi, doo fa mës a gis loo xamante ne dañuy dénigrer nit wala dañuy gàtt yàq nit wala dañuy lor nit. Man je mets que du positif, te loolu laa wax te loolu laay primé, loolu moo ma intéressé. Comprendre nga si laa nekkaat, bul inquiété wu. Man après nag ma xaw a gêné wu boobu ba léegi, xaw ma lan la. Yërmande boobu dafa nekkoon si man ba nga xamante ne dama doon am envie des fois ma gis ay affaire am yoo xamante ne tu as vraiment envie, macha Allah, pousse que de l'avant, da nga koy dagg dugal ko, booster ko. Si laa commencé deux, dugal naa deux vidéos am yoo xamante ne c'était juste, macha Allah, pour booster ko, tellement que dama ko yërëmoon, yaru woon na, am taalibe, am taalibe boo xamante ne comme pas possible. Mais yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax a baax a baax a baax, xaare ko àjjana yu gën a kawe. Man moom xaw ma lan la, dama amoon daal yërmande, dama amoon benn sensation ci moom, dama amoon yëg-yëg ci moom boo xamante ne man mënuma ko définir. Surtout bi ma interpellé ci dagg yi, mu ne ma yéen seen lii laa gën a ragal. Ma ne ko man moom bul inquiété wu, boo duggee sama page, boo xoolee li ma dagg sax, lii Mamy Cobra doon wax ba ma dagg ko, témoignage bu positif bu mu wax par rapport ak sa personnalité, sa dignité ak ni nga gérer sa ay tontine ba pare defoo yenn bassesse si quoi, genre ma kii ko daal remonté ko pour te dire que ne nit ku ragaloon na. Mais yal na ko Yàlla xaare àjjana yu gën a kawe. Yàlla mi xamante ne macha Allah yërmandeem yaatu na si jaamam, macha Allah, ku mu teg loxo nga tegu, yal na ko Yàlla boole si ay nitam nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que cat dina la topp ba sa bàmmeel. Macha Allah, ñun ñëpp njort bu rafet la ñu am ci moom, parce que yiw na, yaru na, dal na. Yiw na, yaru na, dal na. Li si des nag yal na ko Yàlla mottali, ñu bañ ko catu dara, bañ a kii, incha Allah, si kattan Yàlla ak mbaaxam.
Amin.
Waaw, lañ ci doon wax, mayu leen ma ma siif wàcc, ndax suba ba léegi añu ma, ndax lii ndeysaan. Mais lii rek moo ci Xadija Xadja lu mujjee wax rek, moom loolu la soxla, maanaam nit ñi ñaanal ko, ñaan bi rek la soxla fu mu toll nii, yeneen yëpp amul solo. Ñu ñaanal ko te xam ne nag gis nga gën gi mbindeef lu ne dégg na ko, lu mu dajut amut. Moo tax tey ñu ne ko gën gi mbindeef. Àdduna bi kenn mënu fee nekk baax, Yàlla baaxal la, am lu mu def ci yow te doo dégg négatif. Non, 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 loolu du am. Mais li des rek mooy ñëpp ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko ay, parce que non loolay tappat li ñu naan tappatee la live mu yéeg. Moom fu mu toll nii, xam nga lan moo koy yéegal moom? Lixlaas yi. Ku ko mën a defal basmala 12 000 basmala nga defal ko ko, loolu kese la soxla. Dañ ko doon lii wax, dañ ko doon laaw, dañ ko doon yooyu yëpp paase na, yooyu dem na ci ginnaaw. Xam nga lu des maanaam fa mu ne Yàlla yokk leeram ci barke Seydina Muhammad. Lii de laa ne woon fu ma yëg wax ko, nit ñi ñaanal ko, ku ko mën a wàccee kaamil wàccee ko kaamil. Ñeneen ñi fi des aussi, ku ci nekk nga xool nooy rafetalee, xam ne àdduna yàggul, dund beeg dee bi benn la. Loolu laa amoon lu ma ciy wax. Wasalaam, di leen remercier yéen ñëpp ci kàddu, ndax na jigéen lii la jigéen mënal moroomu jigéenam. Man lii laa gëm, ñun ñu sommes tous des femmes. Bu ñu jàppantee, Yàlla suñu borom magasin bu gën a rëy jigéen la ko dénk. Kon ñun dañu war a nekk ay bon exemple ci TikTok bi, di jàppalante. Rimus di live di jaay wala di live di kii, ñu dugg boostel ko, jàppale ko, keneen ak keneen noonu. Mais pas di jéem a xool nooy déstabiliser nit pour que mu bañ a dem. Bu dee looy wax après da ngay toog fa rek di réccu, réccu fekk jëf wees. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek, may ñu jàmm ju sax dàkk rek. Moom mi fi jógee, Yàlla xare ko àjjana ak képp ku mu fa fekk ci barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa ne woon dama koy wax. Je vous remercie beaucoup.
Amin, amin, amin. Lango ñu ngi yaa mujjee ñëw. Binpot Xajana La Rox ñu ngi
Yoon ci loolu.
Waxal la Lion.
Di wax, di la wax ne ngo wax nga lu am solo. Témoignage bi nga indi ci moom tamit am na solo. Bi muy dem Màkka ak yépp, ndeysaan daf ko posté, mais ndakate booba moom elle traînait une maladie, parce que am na ko dugg léegi ku ko wax. Xam nga yenn saa yi nit danga koy gis mu jekk di live di kii, mais am na beneen benn feebar bu muy traîner. Ndax ki dugg sànq loolu la wax, dane ko damay dem aji pour ñaanaale ndax sama wér gu yaram bi. Di ko ñaan rek Yàlla leeral ay mbiram. Liñ ko ñaanal fii yëpp ñaanal nañ ko, wax dëgg Yàlla, ak képp ku ko ñaanal mu jiitu ko ci bàmmeelam. Di am xel mu dal nag, parce que xam nga rek jigéen am na fooy tool. Dégg naa bu sa doom wàññeekoo, doom boobu dalay xaar àjjana.
Yàlla na ko fa jiitu ci jàmm ak salaam. Di gën a ñaaxaat sunu moroomu jigéen ñi rek. Buzz neex na loolu, mais tamit on est des Sénégalais. Waaw, buzz boobu nay ànd ak protection, surtout ngay live wane sa kanam, sa vrai visage di wax, parce que ñii seetaan liñ naan cat, yow nit en personne sax da ngay catu sa bopp, waxuma laa nag keneen ki lay seetaan. Waaw, comme cat dafa am te nee nañ fi lañ ko fekk, ngay di wut muslaay. Su fekkee mënoo di dem ci mara, parce que du ñëpp ñoo yem éducation, am na ñu xamul yooyu. Ngay jël say chapelet, ngay wérd laa xawla wala xuwata illa billah alayhi lazim bi, dara gënu ko ci. Nga koy def cent matin, cent soir. Bu dee da ngay live, balaa ngaa taal sa live nga wax trois fois bismilaay tawakaltu alalaay wala xawla wala quwwata illa billah alayhi azim, nga wax ko trois fois soog a taal sa live. Bul xeeb dara. Ba pare bu fekkee da ngay xeesal aussi, loo yëg ci sa yaram bul négliger. Il paraît que dafa laqoon, bari na, am na ci ñoo xamante ne benn góom bu ndaw sax yàq na seen àddina, parce que produit yi ngay diwe wax da ngay jaay nii rek, mais composants yi est-ce que normal na? Parce que tamit di nekkoo di ko contenant bi nekkoo comme pharmacien nga xamante ne ñoom balaa ñuy joxe comprimé bi dinañ xam nit ki kii bi mu war a jël, équivalent bi mu war a jël. Yow xamoo ko, yow li la yittee rek mooy na nit ki xees. Waaw, na xees rek, xeesaay bi na rapide. Yow foofu rek ngay xoolee. Léegi bu fekkee nag yow xees nga pecc, loo gis ci sa yaram dawal dem. Surtout nag nga nekk jigéen bu wéru. Li tax ñu ne jigéen bu wéru, parce que boo xasee ëmb rek nee nañ wérutoo, feebar dalay yomb ba keroog ngay am doom, jigéen bu wéru ngay doon. Del jege médecin yi ak loo surcharge charge ak loo sa liggéey lum la ñett ñett ñett, loo yëg sa yaram rek dawal dem. Parce que tey Eva la, mais fan yee am na benn xale bu ndaw moom it, est-ce que amoon na 25 ans, dafa ëmboon, xale bi dee ci biir bi te 5 mois la. Te moom it dafa nekku jaayutoon diw yi, mais mi ñooñu la doon fréquenté parce que dafa leen doon defal pub. Eva dafa gaañ rek, sama xel dem ci kooku, da leen doon defal pub, dafa weexoon tàll kooku. Waaw, tu vois, kon ci produit yooyu mën na am benn effet si ñoom. Waaw, ñuy gën a di wut muslaay, ñuy xoolaat toogaay bi. Képp ku fi dugg nag di nga wax ne yërëmoon nga ko, parce que wax dëgg Yàlla loolu kenn mën ko woon di ni mi ngi fi woon. Acharnement ci côté moom dafa bëri woon, xaw ma nag marketing la woon, xaw ma nag, mais moo wax dëgg Yàlla xale yi may ñu ko woon dara. Day def kii sax ba ci ay commentaire am boo liiree du ñu may sax ay clientam ñëw def témoignage. Dañuy acharné wu di acharné wu tout le temps. Nan la ko doon dundee Yàlla rek a xam. Di ñaan Yàlla ñi ko daan def nañ xool fii ñu reculer, xam ne am nañ beneen vie. Ku si nekk sa bopp na la doy, na la doy. Yàlla mooy tege, Yàlla mooy raye, Yàlla mi ko fi jël Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, teg loxo njabootam, may ay borom këram ak ay famiyam xoloog muñ. Ñi fi des tamit Yàlla na leen Yàlla may gudd fan, ñu defaraat toogaay yi. Sànq rek ngóor tamit wax na ko, acharnement bi nañ ko bàyyi. Gis nga am na yenn xas yooyu xas nit ñi. Man déjà man su ma gisee ku pataax nga ñuul, sama xel ci lan lay ne daa xëy, parce que daa am kuñ fi xas wax ko daa dugg si piscine bi rek, piscine bi changé. Non non, du ko ñuul rek dangaa tilim dangaa xeeñ. Non non, nañuy xoolaat kàddu yi. Kooku wax boobu nan la koy def? Yan mën na jàkkaarloog nit kooku xaw a taf ba kanam.
Boobu wax boobu noonu mu la travailler ba des ci sa esprit, nga saa yoo gisee loolu mu dem sa xel, noonu lay travailler ki ñu ko wax ba yomal xiyam.
Wa wallaay azim, gis nga man lool ba ma déggee wax boobu ngoo man dama ñeme woon parfum, gën naa yow yokk parfum. Dama gën a yokk parfum, dem jënd bain de bouche, dama ko daan négliger, mais dem jëndi bain de bouche, jëndi ko ndax rek bañ ñu xasee ma ko. Nañ bàyyi oyofal wax yooyu. Bu njëkk ba yooyu amutoon.
Amul woon. Mais nan ngay toogee ne ko dangaa xeeñ, ay waay tiisaab dangaa xeeñ.
Yow mi nga xamante ne du yow lañ ko xasee la traumatisé. Waa léegi kiñ ko xasee moom nag, te mu xam ne moom moo tudd Ngoone, moo tudd nangam, kiñ ko xasee moom nan la, lan la effet boobu war a def ci moom?
Heure bu ma ko gisee loolu mooy ñëw ba pare. Bu ma gisee ku mel noonu, bu ma gisee ku mel noonu rek, moo boobu laa lay cadré.
Te xam nga laal yoon loolu nga wax noonu, kiñ ko xasee dinay répéter mot boobu de semblant soi-disant que ne yëgu ko wala mettiw ko, fekk mu ngi koy ronger intérieurement. Parce que des fois nga kafe ko naan jaay ma, comme que nee nañ dama xeeñ, il faut nga jaay ma may xeeñ lu neex, fekk mu ngi koy travailler intérieurement. Effectivement, li ngay wax noonu, c'est très important. Il faut que ñu appuyer là-dessus, il faut que ñu appuyer si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Quoi ces paroles-là? Ay Yàlla sunu borom bi. Mon Dieu. Kan moo mën a wax wax yu mel nii?
Xam nga sànq Yéen xamoo leen sax TikTok bi.
Nooy xoolee jigéen ni ko Dangaa ñaaw, yaa ngi xeeñ, oh là là.
Allahu akbar.
Dangay am problème sax yenn saa yi sa vie privée de, dangay am problème parce que man jaar naa fi am lu ma naqari. Mais dañuy dugg xas la xoolal dañuy xoolal dañuy dugg xas la, te ki lay xas sax boo xamoo sax, ndax doo xam sax faux contact lu nekk ngay gis.
Maa ngi miir sax si si kàddu yi ma dégg nii, maa ngi si miir.
Tant que la patriote wax na ko, Rox la patriote nee na ñu ko doon commentéral tey lu ñuy wax jaay seytaane soxor, dañuy daw dem dindi seen commentaire yi pour nit yi bañ gis seen commentaire yi. Loolu la ñuy def, dañuy daw dem dindi commentaire yi. Tant que amoo problème doo xam soxoru bon sénégalais. Soo amee problème dañuy ci kontaan, ñii dañuy bëgg, ñii dañuy dem ci sa commentaire yi di la commentéral, di la juger, xamuñu la.
Mais lii dafa metti.
Xamaa Dafa métti, dañ lay juger di la xas. Man sëy naa fii tas, am problème mu dem ci réseaux sociaux yi, mais nit day dugg mu xas la, nga lire commentaire bi doo ci bëgg dara, te kalay xas sax yow xëy na yaa ko gën, xëy na yaa ko tane, mais yoonam nekkul ci sa vie. Comme ni ko kii waxee sànq, ku wàcc nee na TikTok bi pour jaay la, pour waxante lu baax, pour def lu baax, mais nañ ko def pour loolu. Nañu bàyyi dénigrer nit, xas nit. Dañuy xas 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 nit ba am na keneen ku fi doon jaay diw Dakar, am immeuble Dakar di jaay diw, ñu koy xas fo forme bi sa forme ba mu dem opération ba noonu la gaañoo. Moo njëkk a gaañu ci Sénégal ci affaire opération.
Xam naa ko, kooku daf ma daan jaay.
Waaw, Mariste la dëkkoon boobu.
Moo njëkk a gaañu ci affaire opération.
Maa ngi rappelé wu xale boobu.
Xoolal bu xam nga moom it da doon jaay diw ba mu
Waaye man kooku waaye man kooku xam nga lu tax kaawam kooku xam nga lu tax kaawam mu frappé ma, fàttewu ma ko boobu maa ngi kër Papa Thione.
Effectivement. Dee bu gaaw sax.
Lu tax ca kaa bi mu frappé ma mooy dem na Turquie, ñu ne ko mënoo ko def. Mu dem fen Tunisie, ñu ne ko mënoo ko def. Mu ñëw Sénégal, te d'après les dires ba pare, malgré que ñeneen ko mënoo ko def, c'est risqué, xas yi ak jugement yi ak yooyu noonu tax na dem na def ko. Nañu bàyyi dénigrer nit, nañu bàyyi xas nit. Ki la romb nga ne ko pataa nga de, temps yi de moom sa taat yi dafa rëy, temps yi moom daf nga pata, yow moom léegi nga obèse. Yow wax nga ko loolu ba pare, yow fàtte nga ko abadan daay man li nga wax fàtte nga ko. Moom mu ngi dem tëdd ci lalam, affaire boobu mu ngi ñëw ci boppam. Moom mu ngi lekk, du bëgg ci dara ci lekk bi, affaire boobu mu ngi ci boppam. Vous ne savez même pas naka la naqar mooy indi ay cellules cancérigènes. Ma xamal lañ ko tey, naqar mooy joxe cellule cancérigène ba si ween. Ñi am cancer ñëpp suñu amee ku wàññeeku si seen famille wala ñu am naqar beneen bu ci dolleeku, da ngay gis seen symptômes yi day doublé wu, feebar bi day gaaw, feebar bi day yokk, feebar bi day yéeg. Parce que nit ki chaque jour mu ngi lekk, yaramam mu ngi produire loo xamante ne ay cellules cancérigènes lañ. Moo tax ñuy wax nit ki del lekk fruit, del lekk légume, del lekk, del dox aussi pour nga mën a éliminer li nga xamante ni sa yaram mu ngi koy produire. Nit ñëpp chaque jour sa yaram mu ngi produire ay cellules cancérigènes. Pour nga éliminer ko mooy nga lekk fruit, lekk légume, sa nga dox aussi, nga dox ñaq sa yaram ñaq. Mais naqar, xool leen boo leen amee lu leen naqar, seen put bi fi si suuf mooy commencé metti. Da ngay toog ba ci nga ne man lan moo may metti, fekk sa put bi mooy commencé metti parce que sa organisme mu ngi capter les mauvaises Onde maanaam naqar bi ngay subir, loolu mooy dem di wàcc di la indil problème. Xool leen, ma ne xool leen ñi nga xam ne dañoo ne diw dafa amee feebar sàngam, dafa amee cancer de sein, amee cancer de lii, mu am ku wàññeeku ci famem wala mu am naqar, feebar bi day multiplier wu. Donc loolu yëpp ça joue sur la santé, ça joue sur la psychologie de la personne. Ay jugement, ay xaste, ay nangam. Man de dama jël je m'en fous ak merde rek ma bind ko ci ger. Lu waay wax baax na, lu waay xas baax na, parce que loo rafet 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 gis ku la gën a rafet. Fii ku fi waay rafet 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 gis lu la gën a rafet. Tey bi ma xoolee ancienne vidéo yi, mu nekk xale am ay genre 16 ans, uuf benn palaat mu am Gloria ak ay saseen kaani ay affaire, nga xam ni kii yàgg naa daan doole, nga xam ni kii yàgg naa daw, kii yàgg naa bëgg a réussir. Waa léegi kooku dem na ba Yàlla dimbali ko, ubbil ko quelques bunt, mais doo leen ko bàyyi mu profité, doo leen ko bàyyi mu bége, doo leen ko bàyyi mu happiness. Mais bu man ba bu teraanga yokkoo noonu yokk, man dama koy seet ba ci samay vidéo. Man keroog ba ma gënee mën a rëkk dugg Dubaay, dugg fii, dugg faa, da ngay gis noonu yi dañuy yokk, da ngay gis soxor gi day gën a tànqarnaase. Bugguñu ko am, bugguñu ko avancer, bugguñu ko dem. Pour lan? Li ci nekk ci àdduna bi Yàlla pour jaam ñi la ko defal. Fala ab kulli aalin dañuy dawal ci oto yi rafet yi, ala kulli aalin dañuy yor xaalis, ala kulli aalin dañuy lekk, dañuy naan, parce que Yàlla gémmiñ gu mu xar am na lu ci def. Nañ leen bàyyi xastante, nañ leen bàyyi fexelante. Ah, ci réseau yi de guerre bi ci réseau yi nag man moo ma gën a yéem. Guerre bi suñu bos bu démb bi rek ñun fàtte guñ ko. Guerre bi defante tout le temps, defante. Voyez
Même bii am na guerre, même bii rek am na guerre. Moo tax dafa am ñoo xam ne nit ñoo ce sont des folles.
Ah te gis nga la lion wor du ñëpp ñoo mën a supporter wor. Dafa am nit ñoo xam ne duñu mën a supporter ku leen wor, am na nit ñoo xam ne duñu mën a supporter ku leen trahir, am na nit ñoo xam parce que dañuy baax, duñu am retenue, bu ñuy def dañuy def lu maximum de baax.
Personne entière, nit ñu entière, c'est comme ça.
Léegi nag kooku boo ko kooku bu wéeroo nga faqastal ko non li ngay waaye xuloo yi fi am ci Eva Séduction ak léegi un mois la. Boo duggee TikTok bi un mois la, elle a pas supporté. Nañ waxante dëgg, ku wax lii wax la ca des. Nañu bàyyi xastante, nañu waaye waxante lu ñaaw.
Ba pare mi ngi nekk enceinte, ndakate ay xuloo yeeg yooyu doo xam nu mu koy dundee si jigéen bu wérul. Waaw, moo tax nañ billaay nañ bàyyi kafa di ko kafe quoi. Xas
Ñoom ñëpp ñu ko fi doon xas tey dinañ dugg ci rondal yi. Tey ñoom ñëpp ñu ngi ci biir rondal yi. Ñoo xam dañuy jooyoo, ñoo xam dañuy xalanguwoo, ñoo xam dañuy përie. Ñu ko fi wax lu bon, def ko fi lu bon yépp, tey yéen a ngi ci rondal yi. Balaa ngeen di génn di ngeen toog 6 mois.
Yàlla yërëm xaare ko àjjana daal yi gën a kawe.
Ngi si jàmm.
Incha allah.
Ziar naa leen bu baax. Yéen ak may dégg wala?
12 heures ñu ngi lay dégg waaw.
Ok, merci. Ok, non, sama AirPod laa doon xool ndax li may wax mu ngi génn. Tonton Rimous, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di jaale bépp sénégalais. Man tey benn live laa dugg, gis nit ñi di ko commentaire, mënuma ko woon gëm. Répondre naa six personnes lan, est-ce que dëgg la, est-ce que dëgg la, tellement que sénégalais yi dañoo gaaw a rey nit. Eva ku baax, man mës naa déggante ak moom trois fois xaw ma, mais ku dal, ku teey, nu mu mel si TikTok bi noonu la mel booy wax ak moom téléphone. Ku bëgg Serigne Babacar si tamit ñu seedeel ko ko, koo xam ne détaayul, xuloowul, xeexul, comme ni ko ngoo waxe woon sànq. Eva acharnement bi dafa bari woon ci kawam de, xas nañ ko, tuutal nañ ko, wàcce nañ ko, def nañ ko lu nekk, mu resté calme. Kenn musul, kenn du fi génne live. Lii moo tax def lu baax baax, parce que tey loo fi defoon ci lu baax ak loo fi defoon ci lu bon, même bu dee génn nga àdduna, sénégalais ñëpp ak mën a yam, dañu yàkkamti nga génn àdduna ba ñu indi la say vaar. Waaye Eva amul benn vaar bu bon, te kenn mënu ko génneel vaar bu bon. Eva xuloowul, Eva xeexul. Nit ñi yàgg nañoo acharné wu ci kawam, danga lii, danga laa, di ko xas ci physique am, comme ni ko ngoo waxe sànq. Ku fi dee, la plupart sénégalais yee la rey. Ñuul nga, ñaaw nga, tuuti nga, pataa nga, ba kañ? Mais fii ku fi doon bind sa bopp yaay dàq Beyoncé. Fii ku fi doon bind sa bopp yaay dàq ci àdduna bi, dangay mel ni urul ay ni. Mais Yàlla mooy bind Bind kii mu gàtt, bind kii mu njool, bind kii mu am ween, bind kii amul ween. Mais sénégalais balaa am lu ko gën a mën a neex mu xool fii metti ci yow mu di ko wokk, te loolu du ñëpp a am mentalité bu fort. Am na ñoo xam ne loo leen wax garaawul, am na ñoo xam ne loo leen wax guddi bi duñ ko nelaw, te loolu daf leen di ronger, surtout ku ëmb. Eva li ko dal metti na torop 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 torop. Ay mbokkam actuellement bugguma sax nekk seen place, tellement que lii dafa metti. Dem yóbbaale beneen bakkan metti na. Wàcc fi xale bu ndaw tamit, doomam bu jigéen bi mu doon defandool ay vidéo, xale bu ndaw la. Xoolal xale boobu nar a dund. Sa yaay amoon teraanga, sa yaay baaxoon, nga màgg doo gis sa yaay. Loolu dafa metti, dafa metti. Man deewu Eva bi ba tey nii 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 maa ngi koy publier lépp, mais daa maa tet maa ngi wax naan est-ce que dëgg la, tellement que dafa bette. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te yeexe ñu. Di wax bépp nit ñu jàngee si lii, parce que ngoo wax na ko sànq de dëgg neexul, boo waxee dañ naan da nga siitaane wala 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 wala.
Xaare àjjana yu gën a kawe. C'est pas facile de, c'est pas facile. Parce que wax dëgg fa neex Yàlla, c'est pas facile ku ne yomb na.
Xam nga boo waxee dañuy wax dangaa saytaane wala dangaa waane, mais am na ñoo xam ne tey seen xol warul neex de. Wallahi azim, def lu baax rek moo am solo si àdduna. Man je veux pas rentrer sur des détails, mais nañu jàng si deewu Eva bi, ñu bàyyi wax bu ñaaw.
Defe naa dinañ am jom de, defe naa dinañ.
Non, dañoo war a jàng ci deewam bii, ñu bàyyi wax bu ñaaw. Dañoo war a ba man ku la tooñ, ok, garaawul, parce que man mii du ma wax lu ma dul def. Ku ma tooñ ma rëkkal la, ku ma tooñ ma xuloo ak yow, mais jàmburu Yàlla bu nekk ci rukkam di liggéey, defu la waxu la, nga mën ko taalal live wala nga mën a def vidéo di wax ci moom lu ñaaw, ci koo xam ne man ku pànk comme man ngay xuloog man garaawul, mais ku maan Wallahi.
Moom tooñul kenn, moom bu saa yu vidéo dafa tontu, mais tooñul kenn. Dafa muñ ba ba tontu.
Wallahi azim. Xoola bu mënul tontu sax vidéo ku tontu kooku lay jël teg vidéo.
Mënul tontu, day def vidéo, day def vidéo, xoolal, day def vidéo teg li nga ko wax, mu teg ko ndeysaan.
Non wallahi ngoo deewu kii dafa mel damaa bokk ak moom ndey ak baay. Deewam bi dafa maa metti, dafa maa metti, wóor na Serigne Saliou, dafa maa metti.
Yow
Ma koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana te yéexe ñu. Mais encore une fois, xëy na xale bu ndaw laa, mënuma conseiller kenn, mais nañuy bàyyi acharnement bi ci kaw nit ñi. Metti na de, te force bi kii am keneen amu ko. Xoola Fanta Mbuub rek, maa ngi cité turam sax te bëgguma koon cité. Temps yi passé daj na lu nekk, daj na lu nekk, wax nañ ko lu nekk. Yërëm leen nit ñi. Ku xuloo ak nit kooku moom la, kuy soow bis kooku moom la, mais yërëm leen nit ñi, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di topp di wax lu ñaaw, di wax lu bon. Àdduna bi jeex na ba pare. Ku xool ci Eva mi, xool ci keneen ak keneen, ku nekk heure boo xëyee sa koñ gis nga fa xale bu ndaw bu Yàlla jël. Xëy na Eva nag bésam moo jot, man mënuma wax lu ko fi jëlee, xëy na Yàlla moo ko soxla rek jël ko. Waaye dañuy bàyyi wax ju ñaaw, di rafetal suñuy ànd te xam ne àdduna amul solo. Kii jàmbaar la de, te daa muñ ba dee, dafa muñu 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 muñ ba dee. Maa ngi koy ñaanal yërmande suñu boroom. Doomam bu jigéen bii nga xam ne bàyyi na ko fi, Yàlla na sut yaayam aw fan, te Yàlla na màgg ba jël tànku yaayam. Man de am naa si Eva yaakaar, parce que dëkk bi ni mu seddee ak demam bi ak bisu àjjuma bii mu dem, Yàlla na ko Yàlla wallu ci barki Xalifa Ababacar Sy bu mu yaakaaroon.
Amiin.
Mais daal lii moom nañ ci jiima tirer leçon, sekk jàmm, sekk salaam, dund dund lu baax daal.
Amin amin.
Man moom xam naa maa ngi tëj sama micro.
Amin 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 ya Rabbi.
Maa ngi leen di bàyyi.
72 heures.
Merci. Maa ngi leen mais Benito, je vais partir. Mais parce que voilà, si je reste là, dinaa fi kii. Donc nañ ci tirer leçon, ok. Mais buñ ci tirer
Mais, mais toi, tu es une femme brave. Tu es une femme courageuse.
Wallahi billahi,
Hein?
Aujourd'hui, je sens même plus mes bras. Si je te dis la vérité, je sens plus mes bras, mes je sens rien.
Yàlla baax na.
Wax dëgg Yàlla, parce que
Eh oui, eh oui, c'est normal.
Tey même buñ lii buñ ci tirewul leçon, keneen ku def lu mu warul def, lu loo xamante lu matadi la, non, bu ko kenn tontu, bu ko kenn may fulla, bu ko may kenn may fayda, bu ko kenn déglu, bu ko kenn lijjanti. Keneen ku fi def lu manqué, lu matadi, noonu nañuy xëppi suñu bët, ñu koy seetaan, ñu ne ci leneen comme ni ñu koy defee temps yëpp. Buñ ci tiré leçon na xayrun, bu ko kenn tiré leçon, keneen ku fi def affaire manka kunka, ñu seetaan la, c'est tout.
Wallaay, li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la de.
Merci tout le monde. Merci tonton Rimous. Gros bisous à tout le monde. Bon courage à vous. Maa ngi leen koy jaale, maa ngi leen koy jaale, maa ngi leen di masawu, maa ngi leen di ñaan Yàlla may leen xolu muñ. Maa ngi koy jaale Rox aussi, maa ngi koy jaale Rox, maa ngi koy jaale Rox, parce que moom day ànd ak nit, nit ànd bu sincère, buy wax wax Eva day wax sincèrement. Maa ngi koy jaale yéen ñëpp.
Ngoo barki démb rek défendre na ko fii, barki bu yàggul rek, moo tax nit ñi di wax dañoo comprendre bu yàgg rek.
Bilaay.
Rox défendre na ko fii di wax lu rafet si moom.
Bilaay.
Fekk am ku mu amaloon problème, muy wax lu rafet si moom, di seede wax lu rafet si moom.
Bilaay, je me rappelle, maa ngi koy seetaan, mu wax ci wax bu rafet même.
Wallaahi. Billaahi, vidéo boobu man publier naa ko sax.
Wax bu rafet, daal di yedd xale bi, mu yedd xale bi, te mënoon na xas xale bi, mais da koy yedd, xam nga. Donc mu ngi noonu. Tey daal moom mu ngi nii rek, tey daal moom tey mu ngi nii, tey moom ajuma bi moom mu ngi nii rek. Benito, bisous.
Massa, massa, massa. Bisous à toi aussi.
Waaw, baax na, maa ngi fay kon.
Et 72 heures.
Waaw, baax na, waa.
Yow sama rakk nga, sama doom nga, d'accord?
Am na solo trop.
Donc amul benn souci. Autrement, li ngeen fi wax ni yëpp, ma daf may rappeler rek sama petite sœur.
Ma la fen de, dama laa mere woon, mais nañ bàyyi mu sedd.
En 2000. Bon, yow man maa la war a mere wala yow yaa may mere? Ah déet waay, ba sinon dina ñaaw de, ah. Mais autrement, man en 2000, sama petite sœur Mémé bi ma ñàkk dans un accident, peut-être ne que yu mel ni kese la, parce qu'elle était handicapée d'une jambe. Dañ ko piqûroon bi muy am 2 ans de la cause de la polio. Mais une jeune fille formidable, magnifique, très intelligente. Billahi wal kitaabi, fu mu doon dem ñun ñoo doon ànd fépp fépp fépp, de partout. Dëgër fit nag, rebelle, une vraie rebelle, mais ku am respect,